Tey nag bis bi ni nga ko waxee rek, bisu la boo xam ni bisu xasaayit la. Bisu xasaayit nag ñoom depuis 9 at baaxoo nañ di ko def ci kër gi. May fàttali nag sabab bi ko xale yi ñoom Xaadim Fall ak kuréel gi mu àndal jàppee, sëñ Saliou Touré moo leen wax ni xasaayit de boo koy def ci xasaayit sëñ Touba da nga ko yóbbu fa sëñ Touba dëkk, mooy fii nga xam ne mooy Touba Kees, di kër sëñ Moustapha, di taawu di sëñ Touba, te sëñ Touba mos fee julli. Kon nag xasida yi dañoo dellusiwaat seen kër.
Serigne Moustapha Sourang, maa ngi lay nuyu ci tuuru murid yi nekk Kees yépp, yaag ñi nga àndal teew si fii ci jataay bi nga xam ne jataayu lislaam la, te muy jataay yi gën a kawe ci jataayu lislaam. Di la sant bu baax yaag ñi nga àndal ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ko waa daairatu Majmahun Nurayni bi nga xam ne durus xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi mooy seen itte ak futti ko liggéeyal ko ci xasaayit yi, te ñu bari te mel ni ñoom ci réew mi teew fi ci seen bis bu tedd bi nga xam ne bisub lislaam du ko gën a tedd. Gis nañu li nga ci def lépp ak ni nga leen ci jàppale ak ndimbal yi ak bàyyi sa itte yépp ñëw toog, te ku ne xam na ne boroomi itte nga. Noo ngi lay sant bu baax a baax ci itte jooji nga xam ne am nga ko ci taalibe yi. Moo la war, waaye nit ki def la ko war ca lees koy sant, ndax Serigne Touba mi nga xam ne tey mooy boroom liggéey bi, mooy sa maam. Kooki kon lu fi waay def yow la ko defal. Jaamu Yàlla guñ fi defit ñu ngi ko jaarale ci sa jataay bi mu jëm ci sa maam ju tedd ja, muy Xaadimal Mustafa radiyallahu anhu.